Man Khalifa Sall, Karim Wade mi jàll ci parrainage yu ñu jàpp ni am na ay sélection, man du def lu gën a gën ma may ma gën a am confort, réconfortable ci sama fi ma toog. Waaw.
Ci naka?
Dama waxoon ni intercoalition Wallu Yewwi dil la, te gëmuma ko, ay dóor la. Dina am ay victimes te dina am ñu ciy bénéficier wu. Ba ma ko waxee lu nekk dégg naa ko, dama ci dellu soit pour toujours rek. Duma ko gaaw fàtte mukk, parce que jamono jii la woon daaw, ci at rek lay tollu. Ma ne leen gëwuma ko. Bàyyi boo fekkee da ngay am source d'information, namuteefu xalaat bi jëkk a jipp créer coalition Yewwi Askan Wi ci PDS la jógee. Y avait pas Ousmane Sonko. Loolu duñ ko génne comme xibaar. Li ma lay wax ci cës la, ci cës laay bala. Ci bi ñuy teg date bi, PDS bokkoon na ci initiateur yi. Mu jékki-jékki rocceeku ba bu ñuy wax taxawaayu Yewwi duñ ci boole waa PDS. Ñu ubbi bunt yi, mu am conflit, ñu am kenn kuñ ci saaga mu nekk victime. Pourtant xaw naa mel ni tey moo am raison, parce que ci couleur Khalifa Sall ak Bougane Gueye Dany moo sababoon ku mel ni Bougane dem ak ñu mel ni ñoom, xeetu couleur, parce que dañ ko bokkale ñoom ñaar, ku nekk imposé benn. Ñu ni Bougane day mbow rek parce que Macky la àndal. Khalifa moo normal, moo kiling. Léegi nag ko ànd ak Macky.
Yéeme na.
Ñi doon xëccoo couleur ci coalition Yewwi Askan Wi, ku ci ànd ak Macky. Léegi ci ñaar ñu ñëpp, man dama ni woon Ousmane Sonko am na lu ko échappé ci li ko wër. Boobu itam amoon naa ci ay saaga, parce que dañ ni moom xam na li muy def. D'accord, Ousmane Sonko dama koy faral di wax, ñi mu tolloo génération moo ci dàq politique, mais bët dajul fépp. Te fokk ngeen nangu ñu xoolal la. Ki nekk fii day yuuxu, kële dégg. Kële yuuxu jottali ñële. Ñële yuuxu jottali ña ca wàlla. Loolu mooy tax sécurité am. Gaa yaa ngi ñëw de, yow mi nekk fii doo ko dégg. Gaa yi jige si nañu de. Keneen a koy wax keneen, keneen wax ko keneen, pour ñu nekk fii mën a waajal jël seeni ay matuwaay. Ana affaire couleur bi jëkkoon a indi coow ci coalition Yewwi Askan Wi, tey waxatuñu couleur. Ñu toogaat ba yàgg ñu indi intercoalition, mën na leen du dëgg, am na jeu. Waaw, xoolal fi mu mujjee tey. Léegi Khalifa Sall bu amee, bu jàllee parrainage, Karim Wade jàll parrainage, Déthié Fall jàll, Ousmane Sonko jàllul, loolu nu mu tudd? Mooy di ma doon laaj sànq, loolu lan la?
Yéeme na.
Jar na laaj de.
Li may wax mënoo ko comprendre bu indiwaatul contexte démb, toogaat laajaat démb bi ñuy taxawal, bi ñuy bind en majuscule Y A W bu ngand mu daj partout, mu yóbbaale ay militant wu PDS, yóbbaale militant wu PS, yóbbaale militant bu mu mën di doon. Parce que mu nekk benn ngelaw, nekk benn phénomène boo xamante ni bii ku ci dugg rek nekk maire. Mais ñaata traître ñoo ci nekk?
Bari na.
Kenn xamul nu mu toll.
Yéeme na.
Ñépp taafu ci barke Ousmane Sonko. Ñépp taafu tey ci barke Ousmane Sonko. Mais bi récolté jotee, kenn ku nekk ki la sédd du Ousmane Sonko.
Oh.
Parce que question bi mooy est-ce que bëgg woon nañu moom mu séddu? Question de choix la. Ñi nekkoon coalition Yewwi, li ma faagoo foogoon mooy dañu naan bu ñu séentoo am dara, ñun ñépp nañu fi jëlee Macky Sall ak nguuram. Bu ñu noppee ñu jàppale Ousmane Sonko ci politique am. Bu doxalul ñu def ko ni ñu def Macky Sall, comme noonu la defoon Abdoulaye Wade, ñu folleeti ko. Bu leen bëgg a jàpp ñu naan dëkk boo xamante ni bi politique éternelle.
Oh.
Ba ñuy dee dañuy politique, ah. Politique éternelle moo fi am. Parce que diggante bi ngay fale président ak bi nga koy folliwaat ci 5 at dong la toll.
Donc foog ñuy politique guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, Baye Moussa.
Bien sûr.
Mais jamono jooju tey, li ñu jaayoon Sénégalais yi, waxoon leen ko, muy waa PDS, coalition Wallu Yewwi. Ana Abdoul Mbaye? Du candidat, génnul PDS. Ana Mamadou Lamine Diallo? Pourtant ñoom ñoo àndoon ak PDS. Ñu créé coalition Wallu. Tey Wallu am nañu candidat ci élection présidentielle yi, parrainé par des députés. Yewwi Askan Wi, ñaata candidat ñoo fa génn? Ñaata fa génn?
Bari na.
Bari na.
Quatre génn comme na.
Cheikh Tidiane Dièye fa la génnee. Habib Sy fa la génnee.
Déthié Fall.
Déthié Fall fa la génnee.
Khalifa Sall.
Khalifa Sall fa la génnee.
Bassirou Diomaye.
Non, Bassirou Diomaye jàllul, ñi jàll lay wax.
Ah, ñi jot a jàll.
Ñi jàll lay wax, ñaata ñoo fa génn?
Quatre moo jot a Yàlla quatre.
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 Je pense que ni quatre.
Mais quatre yooyu ma lim noonu, wax ma kan moo ci ëpp doole Ousmane Sonko ci politique.
Amul.
Amut.
Wax ma ku ci dundul ci barke Ousmane Sonko ci élection locale yi.
Amut.
Sans compter ñeneen ñi doog bokk ci coalition bi. Da ngeen a fàtte Malick Gakou?
Waaw.
Moom jàll na wala jàllul?
Malick Gakou dafa war a
Dafa war a kii mo am lu mu
Daa war a mottali.
Malick Gakou fu mu bokk du Yewwi?
Waaw.
Kan mooy directeur campagne Malick Gakou? Ahmed Aïdara. Fu mu bokk du Yewwi?
Yewwi.
Wax ma ñi ma lim ñépp, kan la ci Ousmane Sonko ëppul doole ci wàllu politique?
Amul.
Wax ma ñoom ñépp kan la ci partem am militant yu toll nii militant yu Pastef?
Amut.
Kon ñoom bu ñu boole woon seen doole nangu Ousmane Sonko jiitu loolu ko, làmb ji benn sifflet lay doon. Mais nekkate bi ñuy ànd ci seen biir, Macky Sall la ñu préféré woon ko Ousmane Sonko.
Oh.
Macky Sall la ñu gën a préféré que Ousmane Sonko.
Mais dañ ko sous-entendu woon. Mais dañ ko sous-entendu woon, wane wuñ ko woon.
C'est ça. Dañ ko nëbboon.
Oh.
Macky la ñu préféré que Ousmane Sonko ak seen bopp. Léegi nag, dans ce cas, da ngay xool ñoom seen intérêt moo leen intéressé, wala intérêt Ousmane Sonko, wala intérêt Macky Sall, alors que ñoom ñëpp kenn la ci sa intérêt warut a yitteel. Intérêt peuple bi moo leen war a yitteel. Te moytul ma peuple bu suur kilifaam, te mu ngi ko suuree ci ñàkk a wax dëgg. Dynamique bi ñu jaayoon, Baye Moussa, bu ñu la nee jàll nga, bu ñu la nee jàll nga ci ay parrainage, Baye Moussa, te amoo base politique, foo jaar?
Yéeme na.
Moo jaaxal ñëpp.
Bonne question.
Foo jaar ba jàll parrainage te amoo base politique?
Ko bonne question.
Élection locale bari na ay leaders yoo xam ne liste nationale la ñu jaar. Bu du doon liste nationale, du ñu mus a nekk député, duñu ko dégg. Liste nationale bi nga xam ne dama koy jooy ba suñu joon Yàlla tey, mënuñu composer coalition bi nga xam moo nekk ci opposition bi te ëpp doole, ñu composer seen liste nationale, ay caprice tax liste boobu invalide. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Te ñu tabax ko ba mu taxaw ba lépp noppi, ku ci indi ay changement. Waaw, ñu toog ba léegi nag, ñu gis ni am na yeneen jafe-jafe yu am ci wàllu fichier électoral bi. Kenn dóorul ci kaw taabal ci, parce que nee nga kenn bëggul fitna. Te ci gën a doy waar mooy dañoo potox ndolluwaat ci benn slogan bu waa Pastef yi jël. Waa Pastef yi dañu ni amul fitna, amul coow, nañu bàyyi ba bis ba rek ñu sangu ba set, dem def li ñuy def te déglu Ousmane Sonko. Xam nga loolu mooy discours bi. Ñoom ñépp tey tekkatu dil yépp, xam nga fu ñu sukkandiku ci bu kenn teg, bu kenn indi fitna, parce que bu kenn indi fitna jooju la ñuy mbubboo pour bañ a attaquer fichier bi nga xam ne amuñu ci accès. Alors que ñoom tey dañoo war a attaquer fichier bi, ñoom ñi qualifié ni kut kut nañ ci jot, dafa war a leer.
Kenn waxu ci.
Mais jàmm ji waa Pastef woote ci la ñu potox ndollu ñoom pour maasal waale ko mu nekk jàmm, bu kenn coow, bu ci bisu élection yaa ñu dem voté ci jàmm ak salaam, parce que Sonko demul. Parce que Sonko demul ci élection yi.
Te loolu lañ ne am siiw.
Yow ku leen woon daaw ci élection législative bi ñuy créé coalition Yewwi Askan Wi, bu ñu demee ba ci élection présidentielle yi, Khalifa Sall ak Karim Wade dañuy dem bàyyi Sonko ci ginnaaw, daa ko gëm?
Déedéet. Yéeme.
Mënoo ko gëm. Ku la ni woon Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall dina def geste bu ko jox dëgg, di nga ko gëm? Ci affaire ay couleur?
Waaw.
Déedéet.
Doo ko gëm. Li ci gën a doy waar, am ñenn ñuy liggéey nag liggéey boo xamante ni bii dafa salte te sensible, mais malheureusement su ma koy wax duñu ma dégg. Bi ñu commencé di attaquer Babacar Diop bu Thiès, Di attaquer Pape Djibril Fall laa leen, ñooñu du ñu cible de. Billahi, Babacar Diop du fen, parce que la entier li nekk ci moom la lay génneel.
Borom
Boo gàttee xel da nga naan dafa contre sama leader. Fekk na moom li mu gëm mooy dani man damaa am lu ma bëgg. Bëgg naa bokk ci élection yi, mais taxumaa génn ci fi ma nekk te bu ma gañee ça daf ko wax façon très claire. Mais ki wax fi mu jëm du sa noon.
Déedéet.
Kii sa noon mooy ki la waxul fi mu jëm te suba gu xëyee mu ngi lay gasal kàmb.
Oh.
Nekk ak yow, ñun yow dong yaa ko mën a woo jot ko, yow dong yaa mën a wax ak moom, yow dong yaa ak am accès ci moom, parce que yow dong yaa koy kàmbal. Ñu ni Pape Djibril Fall dafa nga def choix, d'accord, ci contexte politique booba effectivement dafa nga def choix. Parce que boo féetee opposition jamono jooja, il faut nga def choix.
Choix.
Féetee opposition bi, bu fekkee li nga wax Sénégal yi dëgg la, d'accord, mais loolu njàngatum contexte benn fan la, ça passe, parce que li ëpp solo mu ngi ci kanam. Bu ñu ko yuuxu, bu ñu ko xas, bu ñu ko def nen garaawul, def na choix am, d'accord, contexte bi la woon, li mu def waru koo def, nañ tourner page boobu, dëgg ma li nekk suñu kanam. Parce que ki ñuy saaga ndax choix bi mu def muy bañ a féete fenn ci benn député bi mu am à l'Assemblée nationale, nga xam fi mu féete moo gën ki la saboteel sa liste nationale.
Oh.
Moo gën ki mel ni sa allié te du sa allié. Moo gën ki nga xam mu ñu la tëjee ci pot du bëgg pot bi am bruit. Gis nga sàcckatu waxande, sàcckatu condamné. Condamné bi ko gënal mooy condamné bi amul weccet, parce que du def bruit. Te nit ñi lu tax duñu seetlu ñu bi Moussa Sen TV laa Moussa waxee nii, bu ñu demee ba ci élection présidentielle di nga gis ay vrai traîtres, parce que di nga gis ñoo xam ne dootuñu wàcc mukk pour xeexal Ousmane Sonko.
Oh.
Dootuñu ko tal. Et pourtant tey ci barke Ousmane Sonko la ñuy defaree seen doole politique. Ñoom ñëpp suur ndax coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom ñëpp suur.
Dëgg.
Est-ce que.